بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi alambiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin Wa ala alihi wa saxaabatihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokki jullit yépp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñuy nekk, muy shahru ramadan al mubarak. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, niñ ko duggee ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla ñu ko génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp luñ ci jaamu suñu Borom nangul na ko. Ni ko muassasatu Wafa bi xuquqil iman baaxoo defee ci diirub weeru koor wi, bis bu nekk rek ñu dalal fii mbokk moo xam ne dañ koy tànnal tem boo xam ne bu am solo lay doon. Tey jii nag di àllarba, di 16 fan ci weeru koor gi, ñu dalal sun gan gu tedd gi di vétérinaire Mame Balla Sow, bàyyi ko ba Daara Jolof. Kon vétérinaire si Mame Balla Sow moom la ñu dalal tey jii ngir mu ànd ak nun ci thème bu am solo bii nga xam ne moom lañ ko tànnal, te mooy afdalul asalib fi tarbiyatil mawashi, maanaam yoon yi gën ci càmmuk jur ak yafal, yoon yi gën ci càmm ak jur ak yafal. Thème boobu mooy bi ñu tànnal Sëriñ Mame Balla ngir mu war cee waxtaan ak nun. Muy thème bu ama am solo, ndax jamono ji ku ne xam na ne nit ñi itte woon nañ lool mbirum élevage mu yar. Kon thème bu itteel jamono la. Niñ ko baaxoo defee rek, balaa ñu koy jox kàddu gi, ñu xamal mbooloo mi tuuti ci ay jaar-jaaram, moom mii di ki war a def waxtaan wi. Sëñ Mame Balla mi nag mi ngi tàmbalee, vétérinaire Mame Balla Sow mi ngi tàmbalee am njàngam ci Saint-Louis, ci école Saint-Joseph de Coligny. Fa la tàmbalee am njàngaleem, fa la tàmbalee am njàngam. Ginnaaw ba mu dem ba Ziguinchor. Foofee ca Ziguinchor nag fa la continuer am njàngam, ba fa la amee, fa la jàng def classe CM2 ak CP ak entrée en sixième yépp, foofee ca Ziguinchor la ko defee. Ginnaaw ba mu dem ci lycée Djidiabo ca Ziguinchor, fa la defee classe sixième ak cinquième yépp fa la ko defee. Ginnaaw ba la fa bàyyi ko nag dem ci beneen lycée, muy lycée Charles de Gaulle, fa la defee classe quatrième moom. Bi mu jógee ca lycée Charles de Gaulle nag, ci la dem lycée Blaise Diagne ca Dakar. Foofee la eggalee am njàngam ba am fa diplôme TM ak première partie baccalauréat ak deuxième partie baccalauréat yépp, foofee ca lycée Blaise Diagne bu Dakar la ko defee. Bi mu jógee foofu ci lycée bi nag ba am diplôme yooyu, ci la dem ci ëttub jàngukaay bu mag boobu muy université Cheikh Anta Diop, ci faculté des sciences. Foofee la wéyal am njàngam, jàng na fa ba am diplôme muy certificat préparatoire aux études vétérinaires. Foofee ca faculté des sciences ca université Cheikh Anta Diop fa la amee diplôme boobu. Ginnaaw ba bi mu amee certificat préparatoire aux études vétérinaires bi, ci la nag dem ci école inter-état des sciences et médecine vétérinaire. Ba tey mi ngi ci biir université Cheikh Anta Diop, fa la continuer am njàngam ba am doctorat d'état en médecine vétérinaire. Ginnaaw bi nag ci la génn réew mi dem ba Belgique, fa la wéyal am njàngam, nekk fa ab diir. Bi mu fa jógee dellusiwaat Sénégal, ci jàngukaay bi ñu woowee ISRA, fa la continuer di jàng. Bi mu jógee ISRA la dem nag Daara Jolof, ci centre ministère élevage, continuer di fa def ab liggéeyam. Am na centre bu am solo bu ñu wooyee Centre national d'amélioration génétique, moom mii di vétérinaire Mame Balla Sow mooy directeur bi. Ba tey mooy chef du centre d'impulsion pour la modernisation de l'élevage de Daara.
Moom mii mooy seen chef comme centre boobu xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci deretu jur gi ak ñu ngi koy saytoo ba mu gën a am meew mu bari ak ndawal ak topp doo ko ci gën. Ba tey moom vétérinaire Mame Balla Sow mi mooy responsable du programme de graillage des animaux importés France Brésil. Ba tey mooy responsable programme d'insémination artificielle, am programme responsable la ci national programme d'insémination artificielle. Ba tey bokk na ci ay taxawaayam. Ba tey moom mi vétérinaire Mame Balla mooy superviseur de ARA. Moom itam def na ay formation yu bari. Bokk na ci formation yi nga xam ne def na ko formation insémination artificielle, ba tey def na formation transfert d'embryon, def na formation alimentation ak gestion ak exportation laitière. Yépp ay formation yoo xam ci ne def na ko. Bari na it ay réew yoo xam ne dem na fa, lépp ngir jëm ci formation yooyu nga xam ne moom la ñu lim léegi. Dem na Maroc ak Tunis, Algérie, France, Argentine, Israël, réew yooyu yëpp dem na fa ngir def formation yooyu ñu wax. Lépp nag jëm ci xam-xam rek, bu ma ci jëm ci ni ñu saytoo ak jur, moo xam xar la wala nag la wala fas ak yi xeetoog ñoom. Kon loolu lenn la ci ay jaar-jaaram, moom mi nga xam ne mooy gan gu tedd gi ñu dalal tey di vétérinaire Mame Balla Sow. Bi mu ñëw nag ànd na ak délégation bu am solo. Bokk na ci délégation boobu Ahmadou Moustapha Konaré ak Serigne Ndiaga Fall ak Béatrice Soxna Juma Diouf. Waaye ñu fekk ci dëkk bi koo xam ne ñoom ak moom ñoo bokk lu ñu yëngu, muy ku ñu xam ci dëkk bi, docteur Idrissa Faye. Moom tam bokk na ci ñu gunge sëñ bi ngir mu ñëw ci waxtaan wi. Kon loolu mooy li jëm ci xamle as tuuti ci ay jaar-jaar. Balaa ñu ko jox kàddu gi itam rek, ñu xamle ne waxtaan wi képp ku ko bëgg a topp en direct, bokk na ci ñi koy jàllale nga xam ne fi mu toll nii ñi ngi ànd ak ñun, muy Bawol Média ak As-Samadiyya ak Bichri TV ak Touba Vision ak Alxadimiya ak Xibaaru Réew Mi, peut-être Alofa Daaru Muxti officiel ak YouTube bi yépp dañ koy jàllale, Facebook bi. Bokk na ci télévision yi koy jàllale ginnaaw waxtaan wi jàllee, mu Yëgle TV dana ko jàllale midi, Alxusna TV da koy jàllale, Cheikh Ibra Fall Payokom da koy jàllale, Xisbu Rahman ci YouTube bi da koy jàllale, Rafa TV da koy jàllale ak Mouhalim Info. Ba tey bokk na ci télévision yi koy jàllale Touba TV, guddi gi ak suba gi yépp da koy jàllale. Lamp Fall TV itam da koy jàllale 7 heures de matin. Bokk na ci rajo yi nga xam ne dañ ko jàllale, muy Jant bi FM da koy jàllale 0 heure, UCAB FM da koy jàllale 9 heures, RTS Touba da koy jàllale 9 heures, Benno FM da koy jàllale 17 heures, Lamp Fall da koy jàllale, RFM da koy jàllale 14 heures, Zik FM da koy jàllale 15 heures, i rajo da koy jàllale 0 heure, Bawol Média da koy jàllale 14 heures, du ko def direct itam ci rajo bi ak YouTube bi ak Facebook bi. Kon loolu mooy barab yi nga xam ne ku bëgg a topp waxtaan wi nga xam ne moom la vétérinaire Mame Balla Sow di ñu bëgg a baaxee, ba fa demee da nga ko mën a am. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiq, defal ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Ñëw na fi, waaye balaa loolu di jagle nuyu ki nga xamante ni mooy responsable élevage bi di Idrissa Faye, di nuyu mbooleem nit ñi nga xamante ni ñëw nañ fii di teewee li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi nu bëgg seq ak yéen. Waxtaan bi nag, comme ni ko sëñ Diop annoncé, mi ngi jëm ci maanaam yoon yu gën yi nga xamante ni ci lañu war a jaar pour am élevage wu meew, élevage yu yafal bu mucc ayib bi nga xamante ni képp ku ci yëngatu dina ci gis boppam. Lan moo tax ñu tànn thème bi? Yàlla dafa def ci cadre liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey, dañuy jëflante lu bëre ak ay éleveurs ci mboolem gox fii ci Sénégal. Te xeetu éleveurs yu bëre nu ñuy jëflanteel, muy éleveur bi nga xamante ni am na moyen yu bëre investir ko, dugal ko ci biir élevage am, ba ci éleveur bi nga xamante ni mooy éleveur u pël bi wala éleveur séeréer bi nga xamante ni mi ngi ak juram nekk, n'est-ce pas, ci saw bi. Li ñu gis jàngat ko mooy nit ñi ñu ci bëri ñu ngi sonn ci élevage bi, ñu bëri ñi ngi jël seen xaalis, xaalis bu bëri sax di ko ci investir, mais foo dem rek nit ñi dañuy jooytu. Jooytu bi lan moo ko waral? Mooy li ñu dugal ci xaalis, li ñu investir, bu nu xaymaawee li nga xamante ni moom mooy génn, maanaam ci wàllu ay recette, dëppoo rek li nga xamante ni, n'est-ce pas, moom mooy li ñu yaakaar ak li nga xamante ni moom moo taxoon ñu dugg ci biir exploitation bi, élevage bi. Am na ci sax ñu bari ñi nga xamante ni xam nañ leen, dañuy faral wax ni ñoom élevage bi dañ koy def rek parce que daf leen neex, waaye nag xool nañ, seet nañ seet ba ci biir, mais lii nga xamante ni dëgg-dëgg mooy njëriñ bi nga xamante ni moom nañ ci mën a yaakaar, duñ ci gis seen bopp. Loolu naka la mën a demee alors que boo demee ci yeneen réew, ñi ñaa ngi yëngatu ci élevage, di ci xëy, di ci gont, di ci gis, n'est-ce pas, seen bopp? Fan la jafe-jafe bi nekk ba nga xamante ni nit ñi ñi ngi yëngatu ci biir activité bi, mais ba léegi des na ñu gis ci njëriñ bi nga xamante ni dina tax en fait ñu gën ci sawar, gën ci investir? Te am na ñi nga xamante ni gis nañ ni sax dañuy dem ba lot, mujj bàyyi li nga xamante ni moom mooy élevage bi. Mën nañ jël exemple parce que ñun dañuy liggéey bu bëri ci zone Touba bi, xam nañu ay éleveurs yu bëri yi nga xamante ni tàmbali woon nañu ci wàllu élevage meew mi, di jënd ay nag yi nga xamante ni day jóge bitim réew, waaye dañuy dem ba ci biir ñu mujj lot, mujj bàyyi, n'est-ce pas, li nga xamante ni moom mooy activité bi. Mais boo saytoo saytu, da ngay gis ni jafe-jafe bi fi mu nekk moom mooy nit ñi dañuy song activité bi nga xamante ni dañuy foog ni activité bu yomb la, parce que ku nekk juddu nga par exemple ci kër gi nga xamante ni ay xar ñu ngi ko fa doon yar, wala ay bëy ñu ngi ko fa doon yar, wala ay nag ñu ngi ko fa doon yar. Nit ñi defee ni maanaam yar bi daal genre art la rek, maanaam da nga koy bëgg rek nga def ko. Waaye nit ñi gisu ni ci ginnaaw ni mbir mi xam-xam dëgg la, science dëgg la bi nga xamante ni faaw ñu xool lan moo ci yoon yin ci xàll ak principe yi nga xamante ni ci noonu war a sukkandikoo pour que ñu mën a doxal élevage bi ci anam yi nga xamante ni moom moo dëppoog na nga xamante ni noonu la war a doxee, noonu la war a mel. Donc problème bi yëpp foofu la nekk, mooy nit ñi xamuñu yoon yi nu war a jaar, xamuñu principe yi nu war a appliquer Amuñu xam-xam bi nga xamante ni moom moo war a laytaay li nga xamante ni moom moo war a nekk activité bi nga xamante ni ñu ngi ci yëngatu ba daan ci gis, n'est-ce pas, seen bopp. Donc ñun lool ñuy ñëw, n'est-ce pas, waxtaan ka ak yéen. Élevage nag, xam nga suñ koy wax dafa yaatu. Ku nekk ci yéen, bu ma la waxoon nga définiral ma lan moom mooy élevage, ku ci nekk daa nga ci jox benn définition bi nga xamante ni dina wuteeg sa moroom li mu wax, mais xëy na sax bu ñu xoolee ci principe bi benn la au fond. Mais soo xoolee ku ci nekk ak orientation am ak xëy na expérience bi nga xamante ni moom la ci am, ci lay sukkandikoo pour wax li nga xamante ni moom mooy élevage. Mais de façon ci anam bi nga xamante ni anam bu yomb la, li ñu xam ci élevage mooy nga yore sa ay jur di ci yëngatu ngir génn ci ab njëriñ. Su nee njëriñ nag, mën na nekk yàpp, mën na nekk meew, mën na nekk lu mel ne nen, mën na nekk naka la tudd li nga xamante ni mooy ngay jural, maanaam ay nga am élevage bi nga xamante ni comme ni nekk ci biir laadum bi def élevage mu am reproduction, am luy juddu ngay génne, n'est-ce pas, di jaay, maanaam di def li ñuy tuddee déstockage. Soo xoolee sama mbokk pël yi ak séeréer yi, am na benn façon bi nga xamante ni ci la ñuy doxalee li nga xamante ni mooy élevage, maanaam dañuy yore jur bu bëre ci anam yi nga xamante ni ñun ñi jàng université yi suñu gisee nu ñu koy doxalee ci tàmbali bi du ñu comprendre ndax lan mbir bi di tëddee nii. Mais boo waxtaanee ñoom nga xool gëstu yi ñu ci def, da ngay comprendre ni que gétt gi banque la tamit pour ñoom. Xam nga ku ci nekk ci ñun da nga naan soo yoree sa entreprise nga ni sama capital fii la toll, wala nit sax ci boppam day wax naan man sama capital fii la bokk, fii la toll. Mais capital dafa am fu mu jugee. Capital mi ngi jóge ci benn làkk bu nu tuddee latin. Latin moom mooy cosaanu làkk français ak espagnol ak yooyu yëpp. Te ci latin bopp jur mi ngi tudd caput. Ndax lan ñu jóge ci caput dem ba ci capital? Parce que bu njëkk ba te ba léegi tradition la ñun ci sunu sàmm bi, sàmm saawa beeg yooyu, mooy nit ñi suñu amee xaalis ñu ci bëri ci saaw bi dañuy jël xaalis bi ñu ci bëri, au lieu que ñu yóbbu ko banque, ñu dem jënd ci jur. Donc benn façon la bi nga xamante ni dañ ciy immobiliser li nga xamante ni moom mooy xaalis. Suñu soxlaawee ñu jël yóbbu marché, yóbbu ci luuma bi jaay. Par exemple boo demee fu mel ne Jolof, am na ñu bëri ñi nga xamante ni suñuy aji Màkka, xaalis bi leen di ajiloo Màkka mi ngi jóge ci gétt gi. Su nu amee ay malade, xaalis bi nga xamante ni mooy faj malade bi mi ngi jóge ci gétt gi. Bépp soxla bi nga xamante ni am nañ ko, ñu ngi koy jëlee ci gétt gi. Donc day wane ni que gétt gi genre banque la, banque bi nga xamante ni soo soxlaawee nga jëli, boo soxlaawee nga génne jaay, te boo amee xaalis nga dem jënd jur dugalaat. Donc forme boobu nekk na forme bi nga xamante ni ci xeetu li nga xamante ni moom mooy élevage lu nu xam la. Donc day permettre nga mën a sécuriser li nga xamante ni sa capital la. Soo demee aussi ci yenn xeet yi comme sama mbokku pël yi, dañuy considérer que plus jur gi di bare, plus sa tur kawe. Donc am na ñi nga xamante ni munoo fexe ba nu wàññi seen jur yemale ko, parce que jamono ji conditions yi jafe na, lekk bi jafe na. Donc munoo nekkati ci système bi nga xamante ni da ngay bàyyi sa gétt di màgg di dem rek. Dafa am benn jamono bi nga xamante ni il faut nga rationaliser ko. Mais am na ñi nga xam ne mënuñu dégg loolu, parce que pour ñoom barewaayu jur bi day feeñal seen daraja. Te xam nga am na nit ñi nga xamante ni daraja lu am solo la ci ñoom. Donc loolu benn aspect social la. Ci wàllu aussi sëy yi, gis nañ ni da ngay gis ci am na yenn xeet, boo demee ci pël yi da nga koy gis, jigéen suñ koy ñaan, c'est-à-dire dañ koy ndawtalee tamit li nga xamante ni moom mooy jur.
Buy dem fekk aussi jëkkër ji, am na ci ñi nga xamante ni dañuy yóbbaale benn partie jur gi nga xamante ni dafa bokkoon, n'est-ce pas, ci géttu seen waajur yi. Moo tax boo demee ci système séeréer wala pël, sooy liggéey foofu da ngay am ay jafe-jafe, parce que da ngay foog ni gétt gi gétt gu homogène la, nga defee ni benn nit a ko moom, fekk ay pàcc la yu bëri ci biir gétt gi, ba nga xamante ni boo bëggee def intervention day jafe, parce que diw da lay woo pour nga def intervention, waaye dafay ne la lii bul ko laal, parce que lii moomu ma ko. Pour ñu mën ko laal, il faut que ñu mën a waxtaan ak diw, mu mën lu jox autorisation pour que ñu mën ci liggéey. Ci wàllu aussi dëj, gis nañu njëriñ bi nga xamante ne aussi jur gi am na ci wàllu sarax yi, ku dem ci sëriñ, mu am lu mu la digal nga dem def ay sarax. Wàllu aussi transport jur gi, gis na ni njëriñ bi, surtout fii par exemple Touba, njëriñu nag, njëriñu li nga xamante ni moom mooy fas. Am na dëkk yi nga xamante ne soo demee gëléem sax dañ koy utiliser comme moyen de transport, di ko takkee ay charrette ak yooyu, yu mel ne aussi ay nag, ay mbaam ak yooyu yëpp daal. Wàllu aussi liggéey, par exemple système mu mbay bi, essentiellement ñun ci zone yi jur gi moom moo koy assurer. Donc fas yi, mbaam yi, nag yi, boo demee zone Sadio da ngay gis nag yi dañ leen di utiliser ci li nga xamante ni moom mooy na ko tudd mbay bi. Wàllu aussi li nga xamante ni moom mooy production d'énergie, gis nañ ni léegi de plus en plus ñu ngi wax affaire production biogaz, maanaam à partir ndéef gi, à partir neefere jur gi, maanaam mën nañ ci produire gaz bi nga xamante ni dafay joxe énergie bi nga xamante ni mën na la permettre, n'est-ce pas, nga am électricité, donc mën ko jëfandikoo ci anam yu bëri. Donc de façon basique, lii moom mooy rôle yi nga xamante ni xam nañ ko ci li nga xamante ni moom mooy élevage. Mais élevage bi nga xamante ni moom lañu xam ci wàllu cosaan bi, c'est-à-dire de plus en plus dafay am ay jafe-jafe. Li waral jafe-jafe yi bokk na ci dëkk yi dañuy màgg, dëkk yi dañuy màgg parce que nit ñi dañuy gën a bare. Donc am na benn wàll ci suuf si nga xamante ni dañ ko jagle lool li nga xamante ni moom moo doon agriculture, mbay bi ak élevage. Ñu ngi gis ni suuf soosu, n'est-ce pas, mi ngi wàññeeku parce que nit ñi ñoom ñooy ñëw di ko occuper. Bokk na ci aussi ci conséquences yi mooy plus na ko tudd suuf si di wàññeeku, plus jur gi di am jafe-jafe pour am saaw bi nga xamante ni daan fa mën a jëlee seen lekk pour mën, n'est-ce pas, di ci jëriñoo. Léegi conséquence bi muy am mooy fi nga xamante ni, parce que dafa am ay normes ci wàllu occupation suuf si ci wàllu élevage. Dañuy ni par exemple benn nag bu 250 kilos am na benn surface bi nga xamante ni mën na ko occuper, mais dañ dem ba nga xamante ni dafa am léegi surcharge, parce que léegi suuf si doyatul. Léegi surcharge bu amee day am lu ñuy tuddee surpâturage, maanaam da naka la tudd, dañuy exploiter lii nga xamante ni moom mooy saawa bi ci anam yi nga xamante ni bu fi nag yu jugee, pour que mu am régénération, maanaam pour que ñax bi génnaat, day am jafe-jafe. Boo leen xoolee léegi àll bi ni mu mel ci jamono yi ak ni mu meloon il y a 10 ans wala ni mu meloon ay 20 at ci ginnaaw, dootul benn. Léegi da ngay gis gétt gi nga xamante ni da ngay gis dafay jeex ci noor bi, traversé nawet bi, te nawet bi normalement taw na, am na ñax ak yooyu yëpp, mais da ngay gis jur gi day traversé, mais jur gi du naat ni nga xamante ne noonu la waroon naatee. Yaram yi du defaru bu baax comme ni nga xamante ni loolu la doon gis il y a 10 ans, il y a ay 20 ans ak yooyu. Te loolu dafa nekk li nga xamante ni jafe-jafe bu rëy la. Boole ci aussi surpâturage boobu day tax en fait suuf si doole bi mu amoon, n'est-ce pas, dafay wàññeeku. Donc yooyu yëpp day entraîner li nga xamante ni mooy ay baisse rendement yi. Te donc dafa nekk problème bi nga xamante ni problème bu jafe la yi nga xamante ni ñun ñii ci wàllu élevage dañ ci confronté wu. C'est-à-dire de plus en plus dañuy gis ni li jur gi soxla pour lekk ko mënatu ko am. Waaw, te nit ñi nekkuñu ci logique wàññi li nga xamante ni, n'est-ce pas, mooy seen gétt yi, surtout li nga xamante ni mooy système élevage traditionnel bi. Donc moo tax nit ñi dañuy ñëw jóge benn zone di dem beneen zone di màngi, mais ba léegi loolu en fait réglé wul problème bi. Te dafa am beneen problème bi nga xamante ni Daf ciy judd mooy zone problème li nga xamante ni mooy conflit yi, xeex yi nga xamante ni mooy am diggante éleveurs yi ak agriculteurs yi, parce que waa Jolof day am benn jamono bi nga xamante ni il faut ñu quitter Jolof pour dem par exemple booru Saalum, booru ay Tamba ak yooyu, pour mën a dundal li nga xamante ni seen jur. Mais yenn saa yi day am ay jafe-jafe, parce que yenn saa yi nga gis ay xar wala ay bëy wala ay nag yuy, n'est-ce pas, dugg ci toolu jàmbur, yàq ka, muy indi ay jafe-jafe yi nga xamante ni ay xeex ak yooyu yëpp, n'est-ce pas, da ciy judd. Donc lii yëpp dafa am comme conséquence lan mooy jur gi ni mu waroon mel melatu ko. Production bi, muy meew, muy yàpp, ni nga xamante ni, n'est-ce pas, ñu ngi ko doon am bu njëkk ba ñu ko doon constaté, amatul ko. Te dafa am benn constat bi nga xamante ni, parce que loolu ay gëstu dañ ko wone, mooy jur gi bu jugee ci noor, nawet, bu jugee ci nawet yaram bi am nu mu mel, dem ci noor, dañuy gis par exemple ci échelle benn troupeau, boo jëlee benn nag, nag bi dina perte lu tolloo 23 kilo ci benn gétt. Benn nag boo xoolee 20 kilo ak ñett, te kilo yàpp defe naa léegi mi ngi ci booru 8000, 8000, ah.
Kon nit ñi toxu de.
Non, mooy 800, may jéggal, 800, 4000 francs. Ah, donc 4000 francs soo ko multiplier par 23, mu war la jox 92 000, 92 000 francs. C'est-à-dire benn nag bi rek, traverse ba mu traversé noor bi rek, éleveur bi perte na 92 000 francs yi nga xamante ne moom gisu ko, parce que du xaalis bu ruus. Léegi imaginer ci benn nag la ko perte. Léegi imaginer mu am 100 nag, 100 nag mu perte ci quantité boobu, donc valeur u 9 millions 200 yi nga xamante ne éleveurs yi da nga koy perte. C'est-à-dire ñun suñu élevage dañuy perte xaalis bu bëree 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 bëri bi éleveur bi du ko gis, parce que du xaalis buy ruus, mais perte de valeur la bi nga xamante ni day jafe après moom pour mu dabaatal, parce que day obligé, te ñaari yoon lay perte. Non seulement day perte ci valeur boobu, mais day obligé jënd ay ripaas ak yooyu pour jéem a compenser, parce que nag yi yooyu noonu seen yaram baaxul ak yooyu, mu nekk lu diis li nga xamante ni daf koy mujj sonal. Ba li ñuy gis par exemple léegi ci mortalité yi, dee yi dafa bare léegi ci côté li nga xamante ni, n'est-ce pas, moom mooy jur gi. Beneen bi moom mooy jur gi ni mu waree defee reproduction, maanaam njureel bi dafa wàññeeku, ce qui fait que màggaayu jur gi léegi maanaam dafa limité trop trop trop. Moo tax tey jii nii ñun Sénégal dañuy jéggaani di jënd lépp. Xaru tabaski moom mënuñu ko matal bu fekkee dañu yem rek ñun ci biir Sénégal gi nii, c'est-à-dire ñu bëri daanu dem tabaski, mais ñu bëri, n'est-ce pas, duñu mën a am xar, parce que il faut que ñu jéggaani dem bitim réew, ay Mali, ay Niger ak fu nekk, Mauritanie, n'est-ce pas, pour mën a am li nga xamante ne moom mooy jur. Tey situation ñun bi ñu gis ci biir li nga xamante ne soo jëlee xar yi, dafa nekk situation bu alarmante. C'est-à-dire que boo jëlee gétt yi nga xamante ne ñoo nekk ci saaw bi, soo xoolee jigéen ñi bare nañu, mais coût yi dañu wàññeeku léegi. Maanaam nombre de coûts yi na am ci gétt yi léegi dafa wàññeeku. Te dafa am beneen phénomène bi nga xamante ni phénomène bu doy waar la, moo xew, te day expliquer aussi lu tax ñun du ñu mën a mëtal mukk ci wàllu li nga xamante ni moom mooy xarum tabaski. Mooy suñu demee ba ay booru mois de juin yooyu nga xamante ni dëgg-dëgg situation bi métti na pour jur, pour éleveurs yi, avril, mai ak yooyu dem avril, mai, juin. Donc àll bi dootul amati ñax bi nga xamante ni moom la jur gi soxla, ce qui fait que nag yi dañuy yooy, nag yi dañuy yooy, donc doo leen mënati yóbbu abattoir. Te jamono boobu gis nañ ni reproduction xar yi ba léegi dafay continuer di am, parce que nag moom li mu soxla moo gën a élevé, moo gën a diis que li nga xamante ne xar moom la soxla. Mais jamono boobu xar yu bëri dañuy ëmb, te xam nga jur bu ëmbee yaram bi dafay rafet, te bu rafetee day yomb jaay. Donc dañu gis ni période boobu ci la jur gu bëre ci la ñuy jël lu bëre ci li nga xamante ni moom mooy xar yeeg yooyu di ko yóbbu. Boobu bu loo rey ci xar bu jigéen, surtout xar yu jigéen yi, loo ci rey presque da nga ciy fekk doom. Donc li nga xamante ne moom moo waroon assurer relève bi du mën a ci nekk, tout simplement parce que Système d'alimentation bi nga xamante ak système élevage bi nga xamante ne ñun moom lañ taxawal ci côté saaw bi amul performance bi tax suñu soxlaawee nag ci yàpp, par exemple ci booru avril, mai, juin, du ñu am, n'est-ce pas, nag yi nga xamante ne taxaw nañu pour ñu mën a assurer approvisionnement bi, ba dañuy mujjee, n'est-ce pas, ci xar yi nga xamante ne seen yaram baax na. Te li baaxal seen yaram moom mooy lan? Mooy ëmb bi nu ëmb. Te loolu fan la ñuy yóbbu? Mooy li nga xamante ne moom moo nar a assurer relève li nga xamante ne moom moo doon jur gi. Ñu am ay kuuy yu bëre, am ay xar yu góor yu bëre, dootul mën a ci nekk. Léegi nag loolu aussi conséquence bu mu am moom mooy éleveur bi de plus en plus day jafe mu gis boppam ci li nga xamante ne, n'est-ce pas, moom mooy élevage bi. Donc loolu ay questionnement la yi nga xamante ni daf nu yóbbu ba finalement ñun amuñu autosuffisance ci dara. Yàpp, dañuy jënd yàpp, parce que suñu xaymaayee li nga xamante ne ñun moom la ñuy importer ci wàllu yàpp, at bu nekk Sénégal dina importer en moyenne lu toll 12 000 ba 15 000 tonnes ci li nga xamante ne moom mooy yàpp. Meew mi moom kenn waxatu ko. Li ñuy importer ci meew, ay fromage ak ay beurre ak yooyu, toll na tey jii nii ci côté 30 milliards de francs CFA. C'est-à-dire que ñun dañuy jël suñu xaalis, au lieu que ñu investir que ci li nga xamante ne, n'est-ce pas, moom mooy suñu élevage, mais dañuy jël suñu xaalis di ko financer développement élevage u réewum tubaab yi, parce que lépp lu ñuy jënd foofu lay jóge, muy meew mi, muy yàpp bi, muy fromage beeg yooyu yëpp fële lay jógee. Donc nag mu nekk problème bu rëy a rëy rëy rëy. Léegi nag comme amuñu aussi jur gi nga xamante ni ci côté valeur bi ñu yaakaar ci ñoom amuñu ko, parce que conditions yi nga xamante ni moom la ñuy yaree dafa metti, donc dañuy obligé aussi di importer. Tey soo leen xoolee, at bu nekk am na programme bi nga xamante ni ministère élevage daf koy jëmmal ci wàllu nag yu jóge bitim réew di joxe meew, ñu ngi tuddee génisses laitières yi. At bu nekk ñu ngi commencé woon ci ay 1000 dem ba 1250. Ren ñu ngi ci 1250, am na beneen bu ci war a topp, donc 2500. Te la dernière fois ba ñuy def réception bi, premier ministre dafa waxoon ni daanu jóge ci limu 500 dem ba ci limu 5000, mooy 5000 ci li nga xamante ne moom mooy nag. Toujours continuer n'est-ce pas importation bi. Dañuy importer aussi ay jur yi nga xamante ne day jóge ay Brésil, lu mel ne ay Guzera, lu mel ne ay Nelore. Donc ñu ay jur la yi nga xam ne ñu bëri xam nañ ko fii, n'est-ce pas, Touba, pour mën a augmenter, yokk potentiel sunu jur gi ci wàllu lu mel ne ay yàpp ak yooyu. Même léegi xar sax dañ koy importer France. Soo xoolee importation yi am ci ñetti at yu mujj yi, importé nañu ay xar yi nga xamante ne moom moo tudd Île-de-France, moom laa wane nii. Donc ay xar la yi nga xamante ne dañu mënee ci wàllu li nga xamante ne moom mooy yàpp. Xam nga dafa nekk ay jur yi nga xam ne ñu ngi koy dugal, mais adapté wul, n'est-ce pas, ci fépp, parce que problème importation bi lool lool loolu la. Ay béy aussi ñu ngi koy dugal. Am na ay béy yu ñuy tuddee ay Saanen, am ay béy yi ngay tuddee ay alpine, parce que dafa am ñi nga xam ne dañuy soxla meewu béy bi pour def ay production de fromage ak yooyu. Maanaam ñun suñu sàmm dafa tëddee ci anam bi nga xamante ni amuñu autosuffisance ci dara. Te réew ni muy amee souveraineté am ci wàllu maanaam frontière am, territoire am yooyu, noonu la war a amee souveraineté élevage, parce que réew bi ci boppam moom moo war a dundal ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci biir réew mi. Soo leen xoolee tubaab yi, loolu moom seen dëkku tubaab boo gis, muy Europe, muy Amérique ak yooyu, ñoom li nga xamante ni moom mooy dundal seen waa réew ci lu bëre ci seen réew lay jóge. Xool leen crise Ukraine bi ba mu amee ak crise Covid bi ba mu fi amee, ñun sonn nañu, parce que suñu lépp duñ ko l'essentiel duñ ko produire, lépp dañuy jéggaane, que dañuy dem bitim réew jéggaane, dem bitim réew, n'est-ce pas, pour dugal. Te dafa laaj nag ñun ñu mën a soppali doxalin. C'est obligatoire, parce que am na ay projections yi nga xamante ni gëstukat yi def nañ ko ni fi léegi 2050, suñu deful effort pour wàññi li nga xamante ni mooy importation yi, yokk li nga xamante ni, n'est-ce pas, moom mooy production bi, c'est-à-dire mën na am ay crise sociale yu métti. 2008, soo leen fàttalikoo, amoon na fi crise bi nga xamante ni ci àddina bi yëpp. Lan moo ko waraloon? Mooy meew dafa dem presque ba amatul ci àddina bi. Ba crise bi ñun ressentir nañ ko fii, yëg nañ ko fii Sénégal, ci jamono Ablaye Wade la. Ba ci nañu Ablaye Wade vraiment defee benn programme bu mu tuddee Goana, pour mën a su xool du ñuy suqalee li nga xamante ne moom mooy wàllu sàmm bi.
Ak wàllu li nga xamante ni, n'est-ce pas, moom mooy bay. Donc li tax élevage bi am solo mooy daf ñuy permettre ñun ñu mën a assurer suñu souveraineté. Te ku nekk ci fa nga nekk di sàmm sa jur, c'est-à-dire yow da ngay contribuer ci loolu, nga xam ko nga bañ ko xam, parce que li ngay yar, soo ci paree da nga koy jaay, nit ñi mën ci jëriñoo, am ci yàpp, am ci meew, am ci soow, wala, n'est-ce pas, am ci ay yeneen jur yi nga xamante ni, n'est-ce pas, dañuy permettre, n'est-ce pas, ñu mën a contribuer ci li nga xamante ni moom mooy sunu autosuffisance alimentaire. Mais li ñu war a bàyyi xel moom mooy sunu sàmm daf doon am jafe-jafe yu bëri yi nga xamante ni ñun dañ ko jànkuwanteel. Mooy benn, su climat bi nu am nekkul climat bi nga xam ne dafa favorable pour yenn xeetu sàmm yi. Mais nag warul nekk contrainte. Man dem naa ay dëkk yu mel ne ay Israël, am na ay parties yi nga xamante ne ni mu tàngee fii tàngeewu. Te boo demee Arabie Saoudite aussi, c'est la même chose. Boo demee ay Libye, c'est la même chose. Mais ñoom dem nañu ba dañu bay ci désert bi. Donc contrainte warul nekk li nga xamante ni maanaam daf ñu war a taxawloo, mais dafa war a nekk opportunité pour que ñu mën a xalaat, pour mën a xam en réalité yan yoon nañu war a xàll pour trouver ay solutions yi nga xamante ne dinañu permettre ñu saafara yenn jàngoro yi. Wàllu génétique aussi, soo jëlee ñun sunu nag yi, maanaam surtout ci wàllu meew, mëneewuñu fa, parce que Yàlla daf leen bind ñu nekk en fait li ñuy tuddee ay races rustiques. Nag bi la gën a ñeme coono moo la gën a néewle ci li mu lay jox meew. Nag bi lay gën a mën a jox meew moo la gën a ragal coono. Noonu la Yàlla bindee mbir yi. Donc Yàlla dafa séddale bu baax daal. Mais contrainte la. Mais suñu nag yi bu nu amee jafe-jafe, wala suñu jur gi suñu amee jafe-jafe ci wàllu production meew, am na lu leen Yàlla may ci li nga xamante ni moom mooy wàllu li nga xamante ni moom mooy production yàpp. Te dafa am benn qualité bi nga xamante ne dañu koo am. Man en général su ma déggee tubaab yi wala ñu bëri naan bon, ñun suñu jur gi amul yenn valeurs yeeg yooyu, c'est que dañuy juum. Tey boo jëlee benn nag par exemple ci saaw bi, boo demee booru Jolof, nag mën na naan benn fan tëb ñaari fan, benn ba ñaari fan pour mën a naanaat. Nagu tubaab mënul loolu. Nagu tubaab il faut mu naan chaque jour une cinquantaine de litres ci ndox. Sunu nag yi mën nañu nga jox leen ñax bi nga xamante ne amul benn valeur, ñu valoriser ko, transformer ko yàpp wala transformer ko meew. Donc am nañu ay atout te ñun dañu war a sukkandiku ci li nga xamante ne moom mooy sunu atout yi. Beneen bi moom mooy problème bi nga xamante ne moo jëm ci wàllu disponibilité ndox bi. Bon, ñi ñaa ngi def effort di gas ay forage, ak wàllu li nga xamante ne aussi moom mooy lekk bi, surtout ñax bi. Ñu bëri dañuy def erreur, surtout dama koy gis sama mbokku pël yi, maanaam bu ñu tolloo ci jamono jafe-jafe, ñuy dóor ci nguur gi pour nguur gi, n'est-ce pas, jàppale leen ci wàllu ripaas. Ripaas du lekku nag, du lekk xar, du lekk bëy. Lekku xar, lekku bëy, à la base ñax la. Luy duñu sa lekk ñax la. Ripaas bi beneen rôle lay am, loolu daan ci ñëw. Mais à la base jur mënul dundee ripaas, parce que du jur buy dundee ripaas ci dee la jëm. Yàlla bindeewu ko loolu. Beneen bi moom mooy wàllu feebar yi. Feebar yu bëre aussi jur gi dafa jànkuwanteel moom. Am na feebar yi nga xamante ni feebaru saani la, feebar yi nga xamante ni feebaru microbe yi la. Yooyu yëpp aussi dafa nekk jafe-jafe bi nga xamante ni dëgg-dëgg problème la ci li nga xamante ni moom mooy sunu élevage. Mais dafa am benn loi bi nga xamante ni ci élevage il faut que nit ñi xam ko, mooy la loi des facteurs limitants. Moom mooy lan? Moom laa représenté fii nii ci lii mel ne paan nii. Da ngay gis, xam nga, boo jëlee ab siwo wala nga jël ab paan, ñun la siwo bi par exemple mën na sol 15 litres, mais nga jël paaka nga dagg benn partie ci siwo bi, dagg genre rectangle rek, ba nga xamante ni léegi dina am benn partie bi nga xamante ni léegi génne, da nga koy génne ci siwo bi parce que da nga ko dagg. Loo sol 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 sol, doo amati 15 litres. Donc bu fekkee da nga ko dagg ba mu tolloo ci niveau 2 litres, loo sol sol sol, 2 litres rek ngay mën a sol. Te pourtant siwo bi am na potentiel sol duy li nga xamante ne, n'est-ce pas, mooy 15 litres yi. Donc moom mooy loi facteur limitant. Te loolu ñu bëri dañuy jànkuwanteeg lool ci seen élevage.
Dañuy ni man pourtant jënd naa aliment bu doy, jënd naa mboq, jënd naa rakkal, jënd naa kooraay, jënd naa son de blé, defar nañu aliment bi, mais jur gi day lekk, mais li muy lekk du ko génne ci meew wala du ko feeñee ci yàpp. Parce que nit ñi dañu composer aliment te xamuñu loi yi nga xamante ni ci lañu war a sukkandikoo ak principe yi nga xam ne moom la ñuy sukkandikoo ci wàllu, n'est-ce pas, defar aliment. Tey jii boo demee Touba, ñu bëri ñu ngi produire ay aliments. Ñun dañuy def ay prélèvement di yóbbu ay laboratoire, mais aliments yu bëri yu ñuy jaay ba maanaam amul équilibre. Donc day am, day tool ci énergie wala mu tool ci protéine. Bu toolee ci énergie baaxul, bu toolee ci protéine baaxul aussi. Donc yow li ngay yaakaar, yaa ngi investir, def xaalis bu bëri di dundal, mais en réalité yow indi nga benn facteur limitant bi nga xamante ni au lieu que yow mu permettre yow nga jëm kanam, mais daf lay tardeel. Mais loolu nit ñi ñu bëri aussi duñ ko comprendre. Donc loolu benn anam la. Beneen bi mooy il faut que ñu changer façon bi nga xamante ni moom la ñuy sàmmee obligatoirement. C'est-à-dire que sàmm bi mënul nu yeew suba rek wax pël bi mu bàyyi ni muy sàmmee, wax séeréer bi mu bàyyi ni muy sàmmee. Mais tey jii nii bu fekkee dañu bëgg suñu sàmm bi jëm kanam ba nga xamante ni dina mën a dundal réew mi, jox ko li mu soxla ci yàpp, jox ko li mu soxla ci meew, jox ko li mu soxla ci wàllu nen ak yooyu yëpp, il faut que ñu changer façon bu ñuy sàmmee. Mais il faut que donc ñu changer façon bu ñuy xalaatee tamit. Ça veut dire que il faut que ñu dem de plus en plus ci benn xeetu élevage bi nga xamante ne élevage bu intensif la. C'est-à-dire tey jii il faut que élevage nekk activité bi nga xamante ni activité entrepreneuriale la. Maanaam suñu activité ci wàllu élevage dafa war a nekk entreprise. Dañu war a considérer élevage entreprise bi nga xamante ni dañ ciy def xaalis pour génn ci xaalis. Mais waratuñu jël élevage di ko def tout simplement parce que waa dama ko bëgg, dama am passion bi, sama papa da ko doon def, sama maam, suñu xeet ñun lii nañu xam, et cetera et cetera. Loolu mënatul dox parce que poche mënul yore jur gétt, poche du ko yore, gétt gi moo war a yore boppam. Te paradigme bi nga xamante ni ñun ci la nekk nii, surtout boo jëlee sama mbokku pël yi ak séeréer rek yooyu, maanaam jur gi mooy liggéeyal borom jur gi, mais borom jur gi du liggéeyal jur gi. Te dañu toll jamono bi nga xamante ni il faut que borom jur gi liggéeyal jur gi pour jur gi gis ci boppam, moom aussi mu gis ci boppam. Te loolu il faut que obligatoirement ñu jëm foofu. Bu ñu jëmul foofu rek day metti rek, waaye li ñu soxla doot du ñu ko am, te dañuy continuer di gën di jéggaane, di dem bitim réew, di jëndi ay meew, di jënd ay yàpp, di jënd. Te loolu réew mënul taxawee ci loolu. Moo tax paradigme bi nga xamante ne moom lañu war demee mooy il faut que ñu yokk suñu productivité. Maanaam li nga xamante ne suñu jur, suñu élevage moom lay joxe, il faut que ñu yokk ko. Mais pour lan? Pour que ñu am élevage bi nga xamante ne élevage bu rentable la. Mais loolu pour mu mën a nekk, il faut que ñu am éleveur bi nga xamante ni dafa xarañ. Donc éleveur bi nga xamante ni dañ koy former, c'est-à-dire kenn mënul yeew rek nekk éleveur. Éleveur bi nii, bon, ku ci nekk am nga expérience, mais vrai éleveur bi il faut que nga jaar fi nga xamante ne dañ lay tàggat. Tàggat yi nag mën na bare ay façon, lu mel ni xeetu échange la yi nga xamante ni nit mën na ci jëlee xam-xam. Te yu bëri yu mel ni ñun dañ koy def, muy Touba, muy fépp ci Sénégal, parce que dañu gis ni mooy yoon bi nga xamante ni il faut que ñu jaar ci pour que éleveurs yi, parce que ñëpp mënu dem ay université, ñëpp mënu dellu ci école yi. Am na ay xeetu formation yi nga xamante ni mën nañ ko defal nit ñi par rapport ak seen activité, ba nga xamante ni progressivement, n'est-ce pas, daanu am xam-xam bi ak maîtriser principe bi nga xamante ni ci nañu war a doxalee li nga xam ne mooy seen élevage. Ñaareel bi mooy il faut que yow nga xam ban xeetu élevage nga bëgg. Ñun den saa dañuy woo ci gétt, nga ñëw, waa ji wax la problème yépp, nga ni ko yow lan mooy sa objectif, waa ji taxaw du la ko mën a wax. Xamul dagam yàpp la bëgg defar, xamul lan mooy meew, dagam meew la bëgg defar, xamul jubluwaayam. Donc en fait nit ñi seen bëgg-bëgg nañu am di ko doxal, mais il faut nga xam yow li nga bëgg. Man dama bëgg def production bi nga xam ne meew la, wala man dama bëgg def production yàpp, wala man dama bëgg yafal. Mais pour loolu nag il faut que nga am li nga xamante ni mooy génétique bu baax, maanaam jur bi nga xamante ni Mooy jur bu méngoog li nga xam ne moom mooy sa bëgg-bëgg. Tey bu fekkee da nga def bëgg da nga def production meew, munoo jël ay gobra, munoo jël ay ndaama, munoo jël ay jakore. Il faut nga jël nag yi nga xamante ne dañu am spécialisation ci loolu. Wàllu yàpp, ñun suñu nag yi mënee nañ ci loolu, moom amul problème. Beneen mbir mi mooy wàllu lekk. Jur gi bu lekkulee mënu la génneel njëriñ. Man damay faral wax ni suñu élevage ñetti problème la am. Fu ma toll loolu laay wax. Man vétérinaire laa de, mais noonu laa koy waxee. Damay ni problème bu njëkk bi lekk la, ñaareelu problème bi lekk la, ñetteelu problème bi lekk la. Loolu suñu ko réglé rek, lu bëre ci wàllu ay feebar ak yeneen yi nga xamante ni ay tolof tolof la ci suñu biir élevage, daanu ko réglé. Mais problème boobu ba ñun mënuñu ko, ba léegi mënaguñu ko réglé, parce que comme ni ma ko waxee, lu mel ne xar, nag ak yooyu, base seen lekk du ripaas, mais base seen lekk ñax la. Te daanu ko gis, plus ngay jox ñax bi nga xamante ne amul valeur, plus ngay joxe ripaas, parce que lu amul valeur du la génneel meew, du la génneel li nga xamante ni moom mooy yàpp. Da ngay mujj obligé di jënd ay ripaas pour compenser, te daanu gis li nga xamante ni moom mooy conséquence. Donc loolu il faut que mu am. Il faut que côté wàllu wér-gu-yaram bi ak wàllu li nga xamante ni moom mooy set ak sellaay ci biir gétt gi aussi ñu bàyyi ci xel. Man damay faral wax ma ni man ndox bu ma dul naan du ma ko jox jur. Da ngay gis nit ñi, par exemple, da booy gis ci gétt gi nga gis sàmm yi di raxasu di, maanaam pour ñoom lu tilim daal mën nga ko jox jur gi, mais yow li ngay naan moom nga war a jox, n'est-ce pas, jur gi. Jur gi dafa war a naan ndox mu sell. Ñun suñu nag yi ñu yoree fële ci centre bi fële, ba ñu ñëwee ñi leen yore woon, ñi leen yore ay pël lañu, sàmm pël yi ñoom nañu utiliser jëfandikoo comme ay bouvier pour ñu koy toppatoo. Mais ñun dañ def système bi nga xamante ne nag bi saa yu soxlaayee naan dafay ñëw bés naan dem. Mais pour ñoom loolu yàq la. Nag warul naan waxtu bu nekk. Nag dafa am waxtu bu muy naan ak waxtu bu mu warul naan. Loolu amul ci jur. Jur buy defar yàpp, buy defar meew, dafa soxla ndox. Ni nga soxlaawee ndox noonu la soxlaawee ndox. Te muy nit ki muy jur gi, parce que ñun loolu la ñuy def. Ñun dañuy xaar ba mar soogaa naan. Ñun ñëpp noonu la ñuy def. Xam nga oto boo koy dawal, doo xaar ba carburant bi jeex nga ni da nga koy sol. Boo demee ba gis ne am na fu mu toll rek, ah, da ngay dem nga chargé waat, parce que en réalité dem ba mar di naan musiba la ci nit, musiba la aussi ci jur gi. Boo dee xoolee feebaru rein yeeg yooyu ba affaire ay dialyse ak yooyu yu ci bëre, li koy waral loolu bokk na ci. C'est-à-dire que nit ki da nga war a naan fekk maruloo. Jur gi dafa war a naan parce que daf ko soxla ci li nga xamante ne, n'est-ce pas, moom mooy production. Wàllu beneen wàllu mooy aussi wàllu reproduction jur. Reproduction dafa am ay normes, daan ko ci wax, daan ci waxtaan ak gestion reproduction. Donc lii yëpp, n'est-ce pas, moom la ñu war a dajale pour jëmmal sàmm bi nga xamante ni sàmm bu am njëriñ la, sàmm la bi nga xam ne dina am rentabilité, sàmm la bi nga xamante ne nit ki dina ci def xaalis, n'est-ce pas, investir ci, gis ci li nga xamante ne, n'est-ce pas, moom mooy boppam. Waaw, ak dëkkuwaay beeg yooyu yëpp daan ci ñëw. Léegi dañu amul temps, mais bu nu amoon temps bi dinaa laaj ay ñenn ci yéen, maanaam ñoom naka nañu gisee ni loolu moom mooy sàmm. Chaque fois su dama koy laaj ay éleveurs yu expérimenté, mais daan la wax lii, wax la lii, wax lii, mais dañuy bàyyi lële. Xam nga li njëkk am solo, wax nañ ko, moom mooy sàmm bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a jëmmal, mooy sàmm bi nga xam da nga si dugal sa xaalis, gis ci sa bopp. Il faut que ki nga xamante ni moo ciy nekk, il faut mu am formation bi, c'est obligatoire. Te daa ngeen comprendre pourquoi formation bi nekk li nga xamante ni lu am solo la. Su demee ba ci fin bi, su ma leen ko laajee, daa ngeen wax ni dëgg dëgg il faut que nit ki mën a am formation pour que mu mën a def li nga xamante ne moom mooy élevage. Beneen wàll bi bu am solo mooy, xam nga, wax naa affaire alimentation. Man chaque fois foofu laay njëkkee. Vétérinaire la, xam nga vétérinaire su ma la ko waxee rek, lii nit ñi njëkk xalaat mooy kiy faj. Sama mbokk vétérinaire yu bëre, soo leen xoolee, ñoom seen xam-xam ci wàllum faj, wàllum feebar yi yooyu la gën a màcc. Mais dama leen di faral wax ma ni booy dugg ci exploitation laitière, boo duggee ci buntu feebar, lajj nga. Te ñu bëre ci ñun technicien, buntu boobu la ñuy duggee, parce que en réalité problème mu feebar bi lu koy jur En réalité problème bu la bu jógee, boo xoolee lu bëri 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 ci lekk bi la. Te boo analyser wul système d'alimentation bi, doo comprendre feebar. Dugg naa ci ferme, dugg nañ fii ci ferme fii Touba, ñu gis nag yi nga xamante ni suñu taxawee, xam nga nag bu taxawee diggu ginnaaw gi dafa war a maase. Nga ñëw ñu gis nag bi taxaw, mais diggu ginnaaw bi def maanaam mel na bu gëléem. Ñu gis waa ji band tànk yi, ñu ni ko léegi yow lu tax lan moo dal jur gi? Mu ni non, ñoom fi nu nekk dafa bare ndox, moo tax comme dañ fay faral taxaw lu bëri bëri bëri, donc ndox moom moo dem ba noyel seen wey ak seen kii, moom moo jur feebar bi. Ñu ni ko yow la ngay jox nag bi ñu lekk? Mu wax nu ko ba nu analyser système, dañ ni ko en réalité feebar bi jógewul ci ndox bi, mais feebar bi ci lekk lu jóge, parce que li muy alimenter nag yi mooy ñax la bi nga xamante ni ñaxu mboob bi la rek, amul benn valeur, te moom day def production laitière, maanaam day produire meew. Nag bi soo ko joxee loolu mënul satisfaire li ñuy, maanaam mënul faj aajoom ci li ñuy tuddee besoin d'entretien. Maanaam besoin d'entretien mooy li nag bi war a lekk ba mën a dund, doxul, produireul meew, mais pour dund rek li mu soxla, loolu mooy besoin d'entretien. Loolu boo koy booy def alimentation da nga ciy bàyyi xel. Am li nga xam ne mooy besoin de production, mooy maanaam nag bi bu fekkee dafay joxe meew wala dafay joxe yàpp, il faut nga xayma li muy joxe ci meew ak li muy joxe ci yàpp, nga sóoraale ko ci biir li nga xamante ne moom mooy lekk bi, da koy sóoraale. Léegi boo ñëwee nga jox ko ñax bi nga xamante ni lu mel lu mboob la, amul benn valeur, donc yow pour meew mi génn il faut nga indi ripaas. Te nag, xar, béy dafa am benn phénomène bi Yàlla def ci ñoom, mooy plus ñuy lekk ripaas, plus ñuy wàññi li ñuy lekk ci ñax. Xaw ma dagam sàmm yi fii nekk dañu ñuy sàmm constaté na noonu, jur gi boo yokkee li ñuy lekk ci ripaas rek, dañuy wàññi li ñuy lekk ci ñax. Loolu moo tudd effet de substitution. Or ripaas, xam nga ki koy defar, boo jëlee ripaas NMA, Sedima ak yooyu, ki koy defar li gënoon yomb ci moom mooy mu def ko mu nekk pëndëx, dugal ko ci saak, jaay la ko. Waaye pourquoi def ko pëndëx, mu def ko ay donj? Te pourtant ñun bu ñëwee ci ñun, ñun nan lañuy def? Dañ koy xóoyal ba mu seey, ñu boole ci ay farine nag, boole ci ay xollitu gerte yu nu wala lu nekk, ñu boole ko ci, def ci ndox mu bëri, nag bi di ko warax. Ki nga defar moom jubluwaayam li tax mu def ko donj, dafa bëgg nag bi di ko sàq bi. Xam nga ndax lan? Ñax, xar, nag, bëy dañuy duñ, maanaam ñoom bu ñuy lekk dañuy lekk, dañuy ni ma koy faral misaale mooy ñoom dañuy duggi marché, maanaam dañuy dem jël rek dugal ci biir bi, biir bi moom mooy nekk waañ bi. Bu ndewee ba tëdd ab diir, léegi nga gisee ñu toog génnewaat lekk bi, di ko tojat, di ko sàqamiwaat pour mën a delloowaat ko pour génne njëriñ ci lekk bi. Loolu ñax mën na ko, mais ripaas mënu ko. Te ripaas dafa am benn jafe-jafe bu ci nekk, mooy comme nag bi du ko mën a duñu, su ko lekkee dafa mel ne da ngay, bu duggee ci biir bi dafa mel ne da ngay taal daay ci biir bi. Moo tax yenn saa yi soo xoolee soo ay tabaski wala événement bu mën a doon, boo reyee xar wala nag, yenn saa yi nga xool mbàq bi mooy bi ñuy xoos, yenn saa yi da ngay gis ay parties yu ñuul parce que dafa lakk. Te gis nga yooyu ngay xoos mooy bunt bi nga xamante ni lépp luy njëriñ ci lekk bi foofu lay jaar pour dem ci deret bi, pour joxe yàpp wala pour joxe meew. Donc bu lakkee mooy yow yaa ngi fatt ay bunt, donc nag bi nu mu war a jëriñoo lekk bi du ko jëriñoo. Léegi pourquoi léegi mu war a nekk naka la tudd, ay kii, ay donj? Mooy soo ko joxee ripaas bi nga xam ne donj la, du ko warax, il faut que mu sàqami ko. Te boo xoolee nag buy sàqami da ngay gis gémmiñ gi day fuur, day génne tëflit. Tëflit boobu dafa am bicarbonate. Bicarbonate boobu nag mooy sapeur pompier bi wàcc ci biir bi pour fay daay bi. Donc yow boo ñëwee nga jox ko lekk bi nga xamante ni ripaas bi nga xamante ni yow wal nga ko kii ko ba mu nekk laax, moom bu ko ñëwee da koy waraax. Su ko waraaxee nag mu taal daay foofu nag. Donc yow li nga war a ni mu waroon njëriñoo ci lekk bi du ko njëriñoo dëgg-dëgg. Te ñun lekk Dafa am ñun duñ koy xaymawee, c'est-à-dire ñun du ñu ñëw rek joxe lekk. C'est-à-dire booy joxe lekk, da ngay évaluer lu ñuy tuddee efficacité alimentaire. Mooy lan? Mooy man ñaata kilo ci aliment laa koy jox pour mu génneel ma benn litre meew, wala ñaata kilo ci aliment laa koy jox pour mu génneel ma benn kilo yàpp. Loolu dañ koy xayma. Mais ñun suñ defee gisee nit ñi nu ñuy sàmmee, soo demee nga xayma, da ngay gis ni nit ñi pour ñu produire benn litre meew, li ñuy joxe ci lekk dafa ëpp, wala pour ñu produire benn kilo yàpp, li ñuy joxe ci aliment dafa ëpp. Donc pour génne benn kilo meew, li ñuy joxe ci aliment dafay ëpp. Pour génne benn kilo yàpp, li ñuy joxe ci aliment dafa ëpp. Donc loolu day nekk problème yi nga xamante ni en réalité day tax nit ki pour mu gis boppam ci lii nga xamante ni moom mooy élevage day jafe. Te da ngay gis nit ki ñëw ne la: man jënd naa, jënd naa, jënd naa, xanaa da ngeen di jaay sama lekk wala da ngeen di détourner sama lekk wala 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 wala. Fekk en réalité nit ñi détourné wuñu, bu fekkee ay ñu jub lay jëflanteel, mais ni nu war a yoree jur gi ñoom la ñu comprendre. Donc moo tax wàllu li nga xamante ni mooy ñax bi dafa nekk lu am solo. Te moo tax de plus en plus soo leen gisee ñu bëre ñu ngi commencé di defar ay tool di bay ñax, lu mel ne ay maralfalfa. Boo leen xoolee biir Touba, bare na fi ñu koy def, wala ñu mel ne panicum beeg yooyu, ñu bëri ñu ngi ko fiy def fii biir Touba, wala naka tudd ñaxu kii, naka tudd, ay ngooñu sëb, ak ngooñu ñebbe bi, wala ngooñu gerte bi. Mais ngooñu gerte gi amul valeur bu mu war a am, c'est-à-dire lépp li nga xamante ni jur na ba am doom lay des muy ngooñ bi amatul yenn valeur yi. Te da ngay gis ñu jël saaku ngooñ jaay la ko 10 000 francs benn jamono wala 15 000 francs, mais boo ko analyser amul dara luy justifier saaku ngooñ jar 5000 francs. Amul, amul ci xam-xam, amul lu koy justifier, parce que ngooñ mi jur na ba pare. Lu jur ba pare la doon njëriñ ci lekk bi day jàll ci kii bi, ci doom ba, foofu la njëriñ la nekk. Moo tax sooy def culture fourragère da nga war a éviter ñax bi di jur, parce que bu juree lay njëriñ day dem ci doom ba, wàññeeku ci li nga xamante ni moom mooy ngooñ bi wala ñax bi, te bu boobaa jur gi du ci gis boppam. Te soo joxee ñax bu am valeur, yow am na situation yi nga xam ne sax dootul soxla nga joxe ripaas. Benn ñaareel bi mooy sa jur dafay gën a wér. Ñetteel bi moom mooy yow da ngay gën a économiser, n'est-ce pas, xaalis. Loolu ay règle la ci élevage. Mais da ngay gis par exemple même ñuy defal maralfalfa, da ngay gis waa yu ñëw photo wu ci toolam, kontaan, nga gis ñax bi dem ba ay 3 mètres, investir na, def na système irrigation bu jéggi dayoo, mais da ngay gis mu yéegal affaire bi ba 3 mètres. Moom pour moom plus muy yéeg plus affaire bi baax. Fekk nag boobu mooy musiba bi, parce que loolu soo ko daggee, soo ko joxee jur gi, li mu ciy jëriñu du bare, parce que dafa am ci ñax, ñax plus muy màgg plus muy perte valeur, te plus muy perte valeur plus muy am partie yi nga xamante ni jur gi da koy lekk mais da koy génnewaat, wala yu ci bëri sax du ko génne. Donc culture fourragère dafa am yoonam. Soo jëlee lu mel ne maralfalfa bi, day ni su guddee ba gudd bu mu weesu 125 centimètres, mais boo ko bëggee dagg, boo ko mënee dagg à 42 centimètres moom mooy li gën. Te dafa war nekk système bi nga xamante ni sooy def culture fourragère, système la bi nga xamante ni pour nga gën ci mën a jëriñoo ci ñax bi, il faut que chaque 21 jours ngay dagg di jox di joxe. Donc mooy soo koy ji, boo amee toolu par exemple benn hectare, benn hectare waroo ko jiwandoo ci benn fan, parce que boo ko jiwandoo ci benn fan day màggandoo ci benn fan, te jur gi du ko mën a lekk ci benn fan. Donc il faut que nga étager li nga xamante ni moom mooy ji bi, pour que fii bu ñoree tey, fële ñor ëllëg, fële ñor gannaaw ëllëg, et cetera, et cetera, et cetera. Donc lii nga xamante ni moom mooy fourrage de qualité, ñax de qualité bi, obligation la ci li nga xamante ni mooy élevage bu moderne. Donc il faut que ñu investir ci li nga xamante ni moom mooy culture fourragère yi pour mën a wàññi diisaayu li nga xamante ni ñun moom la ñuy investir ci li nga xamante ni moom mooy lekk bi. Ñun dañuy defar ay am ration yi nga xam ne soo amee ñax bu baax, presque doo joxe ay 3 kilos, 4 kilos, 5 kilos ripaas, nga mën a génn ay 20 litres meew. Parce que dëgg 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 meew mi mi ngi war a génnee ci li nga xamante ni moom mooy ñax bi. Ripaas bi day ñëw rek dolli ci tuuti, mais warul nekk base bi nga xamante ni moo war a génne meew mu bëri. Te Nag bi, plus muy lekk ripaas bu bëre, comme ni ma waxee, mu wàññi ñax bi, plus muy am ay feebar yu koy dugg. Am na feebar yu nga tuddee par exemple acidose. Acidose mooy comme par exemple feebaru fër la, mooy comme soo tegee boolu ceeb, xar bi rëcc ñëw lekk ceeb, da ngay toog ba si yàgg nga gis mu funki, toog ba si yàgg nga boo intervenir rapidement rek nga gis dafay dee quoi. Donc yooyu feebaru acidose la yi nga xamante ni rapidement mu reyal la sa jur. Ñun gis nañu ay gétt yi nga xamante ni waa ji ci benn bis da ngay gis mu pertal la juróomi nag wala juróom benn nag yi nga xamante ni bu nekk mi ngi ko jëndee 1 million 500 wala 2 millions. Te la moo koy indi? Erreur alimentation. Loolu benn fànn la ci wàllu kii bi, alimentation bi. Moo tax dañuy ni même bu fekkee da nga am mboob te nga war a joxe ripaas, te mu wër la ripaas bi mooy génne meew mi wala mooy génne yàpp, joxe yàpp bi, il faut nga boole ci lekk bi bicarbonate. Maanaam soo xaymawee ni nag bi 20 kilos par exemple lay lekk, damay joxe exemple, wala 15 kilos, 15 kilos, donc 15 grammes ci bicarbonate war na ko lekk. Bicarbonate mooy carbonate bi ñuy jaay ci marché yi rek, jigéen ñi di ko jëfandikoo. Boo ñëwee suy ko ci lekk bi nii rek, par exemple nga boole ko ak lekk, kaas lekk bi, c'est-à-dire mën na permettre mu tamponner li nga xamante ni, n'est-ce pas, moom mooy acidité bi nga xamante ni ripaas bi moo koy joxe. Donc loolu benn pàcc, mën nañu wax lu bëri ci wàllu li nga xamante ne mooy kii bi, alimentation. Beneen mbir mi moom mooy alimentation bi, aussi bien ci nag bi nga xamante ni dañ koy yafal que ci nag bi nga xamante ni day joxe meew. Da ngay gis nag buy joxe meew, début bu juree commencé joxe meew, nga gis yaram bi rës. Ñu bëri dañuy defee ni nag bi lekkul wala nag bi dafa feebar, mais nag buy joxe meew du defar yàpp dëgg, surtout ci weer bu njëkk bi nga xamante ne 3 weer yu njëkk yi suy joxe meew, c'est-à-dire yaram bi day wàcc, parce que dafa am phénomène bi nga xamante ni ci wàllu scientifique moom boo fay xew ba nga xamante ni nag bi obligatoirement il faut que yaram bi rës. Mais am na fu muy toll ci rës, da koy jural feebar bi nga xam ne mën na ko rey. Moo tax nag bi buy juddu dafa war a juddoo benn melokaanu yaram bi. Yooyu dañ koy xayma, benn melokaanu yaram bi la war a juddoo ba nga xamante ni bu fekkee dafay rës ci 3 weer yu njëkk yi, du rës rës bu jéggi dayoo bu koy mujj sonal. Te bu rësee rës buy jéggi dayoo, nag bi pour mu def reproduction dafa yéex. Te ci élevage laitier dañu ni bu fekkee na nga ci bëgg génn, at bu nekk sa nag war na la jural doom, wala bu fekkee mënu ko jur at bu nekk, bu bëree ba bëre 14 mois bu nekk war na la mën a jural doom. Soo ko deful, rentable loo. Te ñun dañuy gis gétt yi nga xamante ni nag bi da toog 2 ans du jur wala lu ko ëpp du jur, ba waaye ba waa ji bëgg rentable, mënul nekk, c'est pas possible du tout. Donc lu ñu tuddee gestion reproduction, après daan ci ñëw, dafa nekk li nga xamante ni dafa am solo. Donc dañuy xayma nag bi lan la soxla ci tàmbali bi, ñu jox ko pour mu génneel nu benn volume meew bu nu soxla. Par exemple nag bi su fekkee da nga bëgg mu génneel la 20 litres meew par jour, dañ koy dafa am lekk bi ñoo koy xaymawee ba mu génneel la 20 litres meew par jour. Mais am na lu benn phénomène bu ñu gis, par exemple dañu koy gis fii Touba, da ngay gis waa ju alimenté nag bi dem ba génne 25 litres meew par jour. Mu ni comme nag bi dem na 25 litres meew par jour, léegi damay continuer niveau de production boobu pour que vraiment man ma gis ci sama bopp. Or dafa am phénomène bi nga xam ne dafa am ci jur gi, mooy 3 weer yu njëkk yi ginnaaw ba mu juree su weesoo, lan mooy xew? Mooy nag bi day commencer léegi di defar graisse. Jamono boobu nag su fekkee li nga ko doon jox ci tàmbali bi pour mu génne la 25 litres, il faut que nga yokk yow sa loxo pour que mu continuer génne 25 litres yi. Donc ci ngay commencer gis nag nag bi di commencer duuf, te bu commencer duuf yow perte nga xaalis. Élevage u meew, bu nag bi commencer duuf, perte nga xaalis, parce que yaa ngi defar yàpp ak graisse bi nga xamante ne doo ko jaay, parce que yow li tax nga jug moom mooy meew. Te beneen problème aussi dafay duggaale, mooy da ngay gis ci nga xamante ni nag bi day yéeg ba 25 litres, bu demee ba jur ñaareelu yoon bi, nag bi 10 litres rek du ko dootu ko mën a génne. Ndax lan?
Parce que daf ko forcé woon ci lekk bu njëkk bi ba nag bi dafay mujj am problème mu res, feebaru foie. Donc finalement noonu lay dem perte nag bi, wala mu jël nag bi jaayee ko benn waay ji nga xamante ni da ciy sonn, ah, te du ci gis, n'est-ce pas, li nga xamante ni moom mooy boppam. Donc alimentation bi dafa am nu ñu koy gérer, te dañ koy gérer. Malheureusement image yooyu, xaaral. Ma ngoog fii gis ngeen ay chiffres yi ngeen di gis fii nii. Lii dañuy xayma yaram bi fan la toll, c'est-à-dire période bu nekk dafa am fii yaramu nag bi war a toll. Ñun dañ koy xayma ba mën ko jox en fait valeur. Te xaw ma yeneen koy gis, yéen a ngi gis kii bi ah di daw. Waaw, yi ay valeurs yi nga xamante ni obligatoirement nag bi il faut que mu am ko pour que at bu nekk mu mën a jur, mën a génne meew ci anam yi nga xamante ni, c'est-à-dire du ko indil jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramam ak yooyu yëpp quoi. Ah waaw, moo nekk noonu quoi.
C'est-à-dire maanaam fii lu mu bëgg wax, bu ngeen gisee nag yi tegaloo yépp, benn nag bi la. Fii mi ngi door a jur, maanaam bi muy jur yaram bi baax. Waaw, excusez, waaw. Donc fii bu ngeen xoolee nag bi yëpp benn nag bi la. Bii bi muy door a jur, yaram bi dafa war a baax. Bu yaram bi baaxul, ay gàllankoor la koy indil. Je crois que Mame Balla wax na ko léegi. Nag bi bi ngeen gisee ni bi muy door a jur yaram bi baax na, mais da ngeen di gis ni bu demee tuuti vers un mois, 2 mois, ngeen gis yaram bi mu commencé wàññeeku. Lii c'est tout à fait naturel. Xool leen fii ba fii yëpp, gis nga yaram bi ni mu wàññeekoo. Loolu c'est tout à fait naturel. Lu tax? Même bu ngeen ko xoolee suñu wàll kër yi nii, soxna yi bu ñuy door a am doom nii, bu ñu nàmpal, ñu ne nàmpal bi moo diis ba nga xamante ni dafay mel ne yaram bi dafay rocceeku. Loolu dafa naturel. Léeg-léeg saa loo jox nag bi walla xar bi, lu mu lekk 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 du ko tere wàññeeku, parce que bu dee door a jur moom, lépp lu mu lekk da koy yóbbu def ko meew. Lépp li nga xamante ne mi ngi ci yaram bi aussi dafay rocc ci yaram bi di ko def meew. Day rocc ci yaram bi di ko def meew, lu mu lekk yëpp def ko meew. Maanaam kon yaram bi day gën a wàññeeku. Li mu lekk yëpp da koy def wiire ko def ko meew. Li mu jotoon yor ci yaram bi mu def ko meew. Bu ko fekkoon mu ràgg nag, day gën a ràgg. Bu fekkoon mu am yaram nag, si lay gën a xaw a tane. Moo tax muy jur gi, balaa muy jur dañ koy préparer pour que yaram bi baax. Mais buñ ko sàgganee ba nga xamante ni bu dee jur yaram bi day loof, muy indi léeg-léeg saa sax jur bi du mën a jur correctement, wala même bu juree léeg-léeg saa da ngay gis butitu njur kii nu mu tuddati, ànd li ñuy wax ànd bi du génn, wala mu indil ko yeneen gàllankoor. Donc bu demee ba nga xamante ne am na un mois ba 2 mois, yaram bi ale sago foog mu jeex, parce que lépp li nga ko jox ci lekk da koy yóbbu ci meew. Yaram bi dafa am lu mu ciy génnee yóbbu ko ci meew. Loolu yëpp suñu sutura borom la, parce que tout simplement dafa bëgg li xamante ne moom la jur mu taxaw am croissance bu baax. Mais da ngeen di xool bu demee ba booru cinquième, sixième mois, ngeen gis yaram bi commencé defaruwaat. Gis ngeen, parce que du rey boppam nag. Bu demee ba nga xamante ne doom ji xaw na dëgër, lu muy lekk yenn yi da koy yóbbu ci meew bi, li ci des mu yóbbuwaat ko ci yaram bi pour defaraat yaram ma. Ba nga xamante ne da ngay gis ni bu ñëwee ba booru septième mois, fekk normalement bu fekkee ne da nga nekk ci anamu élevage yi nga xamante ne élevage intensifié la, normalement nag bi bu dee am ay 6, 7 mois fekk na ko mu ëmb. Nga xamante ne nag bi bu ëmbee mën nga ko di rat ba mu am 7 mois. À partir de 7 mois, voilà, donc Mambal dina si dellu si. Lii tout simplement pour wane woon, n'est-ce pas, nag bi nga xamante ni moo nekk nii, moo nekk nii, mais ci diggante bi gis ngeen nu mu mel, parce que tout simplement lépp lu mu am da koy yóbbu ci meew mi, jël ci yaram bi yóbbu ci meew, jël li muy lekk yóbbu ci meew. Loolu la schéma bi di expliquer. Wasalaam.
Comme Laaj yi dafay bëri, xam naa il faut ñu baral affaire bi tax jotu. Léegi beneen mbir mooy surtout wàllu li nga xamante ni moom mooy production, mooy yafal bi. Yafal bi aussi dafa am ay kii, dafa am aussi règle am ci wàllu alimentation. Laa gën a insister moom, parce que wàllum lekk bi, parce que mooy li fii ñii ñi gën a amee jafe-jafe ci wàllu li nga xam ne mooy élevage. Mais dama leen di wan ni fii expérience yu nu def, yu defoon ci ay sunu mag yu nu jiitu, gëstukat fële ci élevage yu daara. Fii dañu jël nag yi nga xamante ni ci saawo bi la, maanaam boo jëlee kuuy yi, nag yu mag yi, 300, 400 kilos na ñuy peese. Mais boo ñëwee ci expérience yi nga xamante ne def nañ ko ci même at bi, mooy 4 ans, da ngay gis nag yi di peese ba 660 kilos. Waaw, boo ñëwee ci ñi nga xamante ni mooy par exemple, nan laa ko mën a tuddee, jur gi, fi ñu leen di feralee mooy bu ñu demee ba am ay 6 mois, 7 mois. Bu dee par exemple nagu saawo bi la, 75, 65 kilos ba 70 kilos lay peese. Alors que bu fekkee da nga jël nag bi nga xam ne da nga ko yore ci conditions yi nga xam ne alimentation bi baax na, boo ko feralee mën na peese ay lu tolloog 130 kilos. Soo amélioré aussi li nga xamante ni moom mooy lekk bi, li ñu remarqué moom mooy nagu saawo bi, pour mu jur, il faut que mu tolloog atu 4 ans, 4 at jëm 5 at. Alors que bu fekkee nag la bi nga xamante ni da ko def ci condition yu baax, bu amee balaa muy am 3 weer, 3 at, 3 at balaa mu koy am mën na jur. Taux de naissance bi aussi, maanaam boo jëlee 100 nag yu jigéen ci biir saawo yi, saawo bi, at bu nekk 50 ba 55 ñooy jur. Alors que boo ñëwee ci conditions yi nga xam ne da nga ko amélioré, 100 nag boo jël, 93 yi daanu jur. Donc da ngay améliorer li nga xamante ni moom mooy, naka tudd, reproduction bi, njureel bi. Rendement carcasse, maanaam boo reyee jur gi, nga xool yàpp bi, jur gi balaa nga koy rey lii la doon peese, ba nga ko reyee léegi nga génne mbàq yeeg yooyu yëpp, nga peese yàpp bi nga yore ak yax yeeg yooyu yëpp, moom lañ tuddee rendement carcasse. Différent boo defee rapport, soo jëlee nag bi nga xamante ni nagu saawo bi la, rendement carcasse am maanaam 48, maanaam 98 dem 11 ci téeméer, mu loolu moom mooy nekk rendement. Maanaam poids bi nga amoon ci tàmbali bi, yow 11, boo ko xaajee 100 xaaj, 11, juróom 51 nga ciy récupérer waat. Li si des yëpp da nga koy doo ko récupérer. Alors que bu fekkee da nga améliorer conditions yi, soo defee rendement carcasse, maanaam 100 boo jëloon balaa nga koy rey, daa nga ci récupérer lu tolloog 60. Waaw, donc da ngay gis ni alimentation vraiment dafa am solo. Beneen mbir bi nga xam ne remarqué nañ ko ci alimentation bi mooy suñu juddoo ba am par exemple 6 mois, nag bi nga xamante ne da nga ko dugal ci condition yu baax a baax a baax yi, dina peese 248 kilos, alors que nag bi nga xamante ni nagu saawa bi mi ngi ci 199 kilos. Bu ñu demee par exemple ba am lu tolloog ay 4 ans wala même lu ko gën a tuuti sax, nag bi nga xamante ne mi ngi ci condition yu baax yi mën na dem ba 659 kilos, alors que nagu saawa bi mi ngi ci 424 kilos. Donc pour wane njëriñu li nga xamante ne moom mooy alimentation bu rationnelle ci li nga xamante ni moom mooy sàmm. Léegi pour dem fu gaaw, mooy damay génn un peu ci alimentation bi, dem ci li nga xamante ni moom mooy reproduction, maanaam wàllu njureel bi. Xam nga 10 minutes. Waaw, wàllu njureel bi foofu li ma ci mën a wax mooy bon, ñun dañuy bàyyi jur gi rek ñuy tëbanteeg ak yooyu, fekk jureel bi aussi dafa am ay règles, dafa am ay principes, dafa am ay normes. Ñun moom nañu génne fii nii, comme temps bi du ko maye, mais ñun lépp dañ koy xayma, parce que dañoo bëgg nag bi par exemple weer at bu nekk mu jural la benn doom. Mais dafa am nag principe yi nga xamante ni il faut que nga respecté ko. Mooy lii mooy tableau la bi nga xamante ni ci ngay xaymayee efficacité li nga xamante ni moom mooy reproduction bi. Donc lépp dañ koy mesurer, Lépp da nga koy xayma, lépp aussi da nga koy comparer par rapport ak mbir yi ni mu war a tëddee, parce que nii la war a tëddee pour que yow nga mën ci gis sa bopp. Donc yii dafa nekk yi nga xamante ni éleveur bi, n'est-ce pas, daf ko war a xam. Beneen bi, pour bañ a sore ci wàllu reproduction, mooy surtout gool yi dañ leen di faral négliger. Xam nga goolu tey ñoom ñoo yore gétt gi ëllëg, mais ñun li ñu gis moom mooy nit ñi mënuñu yore gool yi, te gool yi da nga war a dundal seen yaay ba nga xamante ni su gool yi juddoo daanu peese 6 % poids wu nag bi nga xamante ni mooy nag bu mag bi nga xam ne ci seen moom nañu xeetoo. Suñ demee ba am 15 mois, bu ñu demee ba am 6 mois, nag bi war na peese 30 % kilo li nga xamante ni mooy poids wu référence su nagu xeetam, nag bu mag. Su demee ba am naka la tudd, 15 mois, war na peese 60 % poids li nga xamante ni mooy nag bu mag bi nga xamante ni moom la xeetoon. Su demee ba ëmb bay waaju jur, war na peese 90 % li nga xamante ni moom mooy poids bi nga xamante ni mooy poids wu nag bi nga xamante ni mooy nag bu mag bu mu xeetoon. Su demee nag ba jur ba pare, 80 % wu poids bi. Donc ñun daf ñuy permettre loolu ñu mën a évaluer efficacité li nga xamante ni moom mooy reproduction bi ak alimentation bi. Donc ci wàllu gestion aussi effectif yi, mooy da ngay dugg ci gétt nga gis surtout géttu muy gétt gu ñuy yafale wala gétt gi nga xamante ne dañ fay joxe meew. Da ngay gis gétt muy yafal, waa ji yafal ay jur téye leen, mais am ñi nga xam ne bokkuñu ci, te ñi nga xam ne bokkuñu ci dañuy lekk mais duñu contribuer. Boo demee aussi ci élevage laitier, même chose la. Da ngay gis waa ji day yore ay gétt, yore gétt, yore nag yu bëri nga xam ne duñu produire, mais da leen di téye. Te sàmm bi nga xamante ni mooy élevage laitier, recette yi nit ñi dañ defe ci jaayu meew bi rek la jógee, mais il faut nga jaay meew di jaay aussi jur. Te su ñu waxee jaay jur, du caagin ne nag yu mag yi rek nga war a jaay, mais même da nga war a génne ci li nga xam ne mooy nag yu ndaw yi nga xamante ni par exemple seen croissance dem, nga génne leen boole leen, parce que dañuy bokk ci li nga xam ne ni mooy jur, li nga xam ne ni mooy recette bi. Mais yooyu nit ñi duñ ko considérer. Par exemple boo duggee ci gétt, ñun suñu duggee ci gétt duñu laaj sax waaj, suñu compté nag yi laaj ko li nga xamante ni moom mooy li fay jur rek, xam na ne da nga waaj da ciy génn wala du ci génn. Parce que boo duggee ci gétt yi nga compté li fa nekk yépp diirab at bi yépp, bis boo waree boo ñëwee 48 % nag yi war nga fekk 48 % nag yuy produire meew. Bu fekkee da nga jël nag yi nga xam ne dañuy produire meew ñoom rek, ah ñu mag ñi, war nga jël ci seen lim diirab bis bu nekk boo fi jógee diirab at bi 74 % ci nag yooyu bis bu nekk boo fa duggee war nga leen gis ñuy joxe meew. Loolu, n'est-ce pas, ci ngay mën a rentable. Donc nan koy yemale fii, bare na li nu mën a waxtaanee pour au moins buntu ubbi buntu bi nga xamante ne ay buntu laaj la daal. Vraiment maa ngi leen sant di leen gërëm ci.
Jërëjëf docteur vétérinaire Mame Balla Sow, ñu ngi lay sant ci waxtaan bu am solo wi nga xam ne indil nga ñu ko. Defe naa liñ doon séentu ci waxtaan wi ba tax ñu di ko bàyyi xel, gis nañu lu koy suñ njort. Am solo gu waxtaan wi am solo tax na question yi bari na lool. Xam naa sax li des ci waxtu wi bëriwul, waaye ñu xool lu ci xaj ci ay question rek ñu mën koo jàllale. Waaye ñu ngi lay sant ci turu mbooloo mi, di la ñaanal suñu borom fay la ngeen gi aw yiw. Kon oustaz, ñu jox la nga jàllale li muy jot a dikk ci ay laaj, incha allah. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weer wu sell wu tedd wu màgg wi, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax. Docteur, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci waxtaan wi. Am na solo lool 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 lool, te bàyyi nañ ko xel lool. Wala fi dañuy faral di wax ni seedes mbay dàgga laaj yi seede la ci laaj yi. Bu waxtu wi yaatu woon bari na bari goo xam ni yéeme na lool. Waaye kii da doon laaj wan yoon moo gën a gaaw ci yar ginaar ak xëti. Xëti ay.
Waaw, loolu moom ci présentation bi soo leen déggee waa ji ba muy wax ba may présenté wàllu xar, bëy, nag ak fas, Donte man ba may commencé sama activité ci ginaar laa commencé, mais li may faral wax sama soxna rek, moom day faral yar ginaar, nee naa ginaar man xaw ma ci dara lu dul lekk. Donc yow bu fekkee wàllu boobu moom alimentation ginaar daan naa koy def. Mais xam nga comme lépp lu ñuy wax, c'est-à-dire dañ koy xayma. Soo xoolee suñu def alimentation ginaar, am na alimentation poussin démarrage, am na alimentation naka tudd croissance, am na finition tamit. Mais soo xoolee alimentation bi, lu boo xoolee lu bëri dafay bare, day am mboq. Mboq parce que mboq dafay indi énergie. Waaw, 65% lay doon. Wa ba waa 65 ba 70%. Maanaam soo jëloon benn kilo, benn boo jëloon 10 kilos, 6 kilos yi ba 7 kilos et demi yi day nekk mboq, li ci des nekk li nga xam ne mooy ràkkal. Parce que dañ duggul bu baax ci waxtaanu alimentation bi, mais buñ ci duggoon bu baax daanu xool la mooy njëriñu nga am équilibre bi diggante énergie bi ak protéine.
Incha
Waaye man ginaar moom lekk rek.
Jërëjëf. Kii moom nee na day laaj fas yi ak mbaam yi, lu gën ci ñoom ci xeeti xont ngir mu gën a baax, fas yi ak mbaam yi, ndax nag yi rek la gis ni ñoom nga gën a tudd.
Waaw, xam nga comme waxtaan bi dafa yaatu te naka la tudd, délai bi dafa tuuti, mënoo dugg ci lépp. Ah, mënoon waxtaan ci xar yi, fas yeeg yooyu yëpp, d'autant plus que fële ñun dañuy kii ci fas daal. Mais principe bi yëpp benn la. Fas moom surtout am na li nga xamante ni moom lay nit ñi di gën a def te lu am solo la, mooy pepp bi. Pepp bi parce que pepp bi dafa riche ci li nga xam ne mooy énergie, d'autant plus que fas yi ak mbaam yi dañuy def exercice, dañuy daw. Donc luy daw dafay soxla nag li nga xamante ni moom mooy énergie. Mais donte ñu ngi leen di indi lool, mais nag soo ko xaymee dëgg-dëgg da ngay xam ne lekk bi dafa déséquilibré. Mais ba léegi baax na parce que looy indil énergie, su fekkee indiloo ko li nga xam ne moom mooy protéine yi, c'est-à-dire pour mu dootu du mën a valoriser lekk bi comme ni mu ko waree. Mais pepp bi ñuy joxe vraiment dafa nekk lu am solo. Plus maintenant il faut ngooñ beeg yooyu, ngooñ bi wala ngooñu sëb bi, ngooñu ñebbe bi, wala xëy na am na jamono bi nga xamante ne xëy na lekk bi du ñax bi du am valeur yooyu, ñuy joxe kii bi, mboob bi. Ah, mais comportement fas ak comportement nag ci wàllu lekk du benn. Mais pepp bi moom vraiment loolu moom lekk la bi nga xamante ne lekk bu am solo la quoi, ci li nga xamante ni surtout lu accessible la ci zone yi. Am na aussi ripaas yi, ah, xaw ma nag dagam ripaas.
Jërëjëf, jazakallah. Kii da doon laaj ku bëgg a dugg ci sàmm, loo koy wax?
Benn li ma koy njëkk a laaj moom mooy ban xeetu sàmm la bëgg def, lan la bëgg a yar. Xam nga sàmm yaatu na. Est-ce que sàmmum xar la? Est-ce que sàmmum nag la? Wala même bu fekkee sàmmum nag la, est-ce que yàpp la bëgg defar wala meew la bëgg defar? Parce que man du ma conseiller ki nga xamante ni day sàmm parce que daf ko bëgg. Parce que ñun li nu remarqué moom mooy kooku lépp loo ko wax da lay déglu rek, mais du la topp. Moom bëgg-bëggam lay topp. Mais bu fekkee dafa nekk ki nga xamante ni dafay sàmm pour def ko wutukaayu xaalis, kooku moo neex a waxal, kooku moom moo neex a àndal. Donc benn, il faut que mu xam ban objectif la moo war a nekk objectif am, lan la bëgg sàmm, ban xeetu jur la, ak bu fekkee tànn na xeetu jur bi, lan la ci jublu, yàpp la ci jublu, meew la ci jublu, wala bu dee xarlu ay xar reproduction di génne di jaay. Waaw, mais li ma koy digal daal, li ma koy conseiller mooy bu bëggee dugg ci sàmm, na jël sàmm bi mu def ko entreprise bi nga xamante ni da ciy dugal xaalis pour gagner ci xaalis.
Jërëjëf. Kii nee na day laaj, dafa seetlu ni xari Europe yi dañuy bari, dañu am kawar gu bari lool, wuute ak yeneen xar yi. Mu ni loolu différence boobu loo ko ci wuutale comme sun xar yi ak xari Europe?
Waaw, dafa mel ne rek nga jóge fii dem fu sedd guy, il faut que nga sol ay, nga tegle ay yëre, tegle ay yëre pour que nga mën a supporter li nga xamante ni moom mooy seddaay bi. En fait li ko waral moom mooy climat yi nga xam ne dañ fa nekk, moom mooy moo leen di isolé ba sedd bi en fait du leen mën a sonal. Moo tax ñun problème yi ñu am mooy ñun dañ ko fiy indi fii ba pare bàyyi leen ak seen ay kii leen, te ñun mënuñu wat kii, wat xar. Xar dañ koy wat parce que leen boobu dañ koy wat di ko jaay pour ci nañ ciy defar ay yéreeg yooyu yëpp. Mais da ngay gis ñu ko fi am fii nii, xar bi di am leen ah bu bare, naaj bi di ko, tàngaay bi di ko sonal ba finalement xar bi day mujj dee.
Mais li waral muy am leen bu bëri boobu dul dara lu dul lu koy protéger ci sedd bi.
Day laaj diggante fi ngay xonte jur gi ak fi nga koy rendee, maanaam ki bëgg a rende ak juróom, kon kañ la ko war a gëj a xont ngir comme lu mel ni tabaski, comme da ngaa war a xëy tabaski, kan nga ko war a gëj a xont pour war koo rendi?
Loo moom mooy lii xew ci abattoir rek, mooy da ngay def li ñuy tuddee jet 24 heures, c'est-à-dire bu fekkee da nga ko bëgg a rey ëllëg.
Yaa xayra dayfin
Waaw, maanaam da nga war a def jet, maanaam na xar bi nga toog 24 heures bi nga xamante ne du ko lekk. Xëy na boo koy jox da nga koy jox mu naan rek quoi.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.